La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha.
Jërë ngeen jëf mbokk yi sifu seen groupe Khelcom communication, ni ñu leen ko waxee, at mu jot ñu ànd ak yéen ci ndigalu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou ci ngóobum Khelcom, waaye ngóobum Touba Darou Salam Mouride fii ci Touba Darou Salam. Ni ñu leen ko waxee, at mu jot ñu ànd ak yéen seen groupe Khelcom communication. Kon day mel ne agsi nañ ci biir daara ji nga xam ne mooy daara Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, mu sancoon ko ci at yu yàgg. Xam naa jamonoy Serigne Abdou Lahad mën nañ ne, ndax day mel ne wax na ci histoire ne suuf si Serigne Abdou Lahad moo ko jox Serigne Saliou, Serigne Saliou jox ko moom Serigne Cheikh, ne ko ànd nag Serigne Abdou Lahad joxaat la ko. Moom nag ba mu fiy ñëw ku ne gis na ne nee na aw yoon wu ñu aw sax amu ko woon, waaye de gis ngeen tey jii daara ji ñu leen woon courant, forage, rana bu as ba ci biir daara ji, lépp ci taxawaayam la. Ba ci mbaar mi ñu jàkkaarloo di mbaarum Matlabul Fawzeyni, yaakaar naa ku ne xam na ko. Fawzeyni di mbaar moo amoon solo ci kër Sëñ Saliou, waaye bu ko Sëñ Cheikh di yeesalaat toll ci yeesal kër Sëñ Saliou, day mel dafa sempi mbaar ma ca biir kër ga, waaye sampaat ko fii ci Daaru Salaam.
Te yàggu fi.
Yàlla buur ñoo ngi ñaan Sëriñ Seex wér te yàgg fi.
Yàlla buur.
Ak seen site groupe Khelcom communication, ci caméra bi Serigne Massamba Lo. Bu ko defee ak groupe Khelcom communication yëpp ñu ànd ak yéen ci biir tool yi. Kon ñu ngi fii Daaru Salaam, bu ko defee dañuy ànd ak yéen ci biir tool yi, ci liggéey bi, ci kilifa yi, ci waar wi. Bu ko defee incha Allah ngeen teg foofu seen baaraam, ànd ak seen groupe Khelcom communication ci biir daara ji nga xam ne mooy Touba Darou Salam Mouride. Bismillah.
Ñoo ngi ñaan Sëriñ Seex wér te yàgg fi.
Yàlla buur ñoo ngi ñaan Sëriñ Seex wér te yàggu fi.
Yàlla buur ñoo ngi ñaan Sëriñ Seex wér te yàgg fi.
Yàlla buur ñoo ngi ñaan Sëriñ Seex wér te yàggu fi.
Yàlla buur ñoo ngi ñaan Sëriñ Seex wér te yàgg fi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe bi sëfër seen Nourou Média ak seen groupe Khelcom communication. Ñu ngi fii ba tey ci Touba Darou Salaam ci liggéey bi nga xam ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Saliou at mu jot mu dénk ko jullit ñëpp, waaye rawatina kilifa yi nga xam ne ñoo ne suñ ginnaaw sëñ Xaadim Tine, waaye rawatina kilifa yi nga xam ne tool yi muy ngóobum Darou Salaam édition 2022. Liggéey bi nag day mel ne àjjuma ba léegi day mel ne ci la tàmbali. Mbokki taalibe yi jóge fépp ci réew mi ak bitim réew ñëw ngir jëfee ndigal li nga xam ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Saliou moom la dénk jullit ñëpp, rawatina taalibe muy rawatina sunu kilifa yi nga xam ne at mu jot ñu seen leen ci tool bi ak seen taxawaay ak seeni mbooloo ak seeni taalibe ak képp koo xam ne seen am di jàmm la, képp koo xam ne am nañ ko rek dina ñëw ci liggéey bi nga xam ne at mu jot mooy seenu sas, di liggéey bu am solo boo xam ne mooy ngóobum Darou Salaam édition 2022. Bu ko defee ñu ngi nii ci jàkkaarloog Serigne Khadim Tine moom Serigne Gora Tine ak Serigne Maguette ak jëwriñ yi nga xam ne àndal nañ leen te at mu jot ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi nga xam ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Saliou dañ leen ko dénk. Bu ko defee ñuy wax kaddu yooyu, kaddu gi jëwriñ suñu Serigne Khadim. Bu ko defee incha allahu waaw ñu jàkkaarloog kon Serigne Maguette mu tijjil Serigne Khadim.
Di nuyu ci turu sëñ Khadim Tine moom sëñ Gora Tine, di jëwriñ ci Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou, jàmbaari Serigne Saliou jooju, feggoog jëwriñam yi ñoo sëñ Khadim Fall, waaw sëñ Mathiam Mbaw, muy jëwriñ yoo xam ne kenn bokk ceeg sa morom fi nga jógee. Lii lépp nag dara lu dul damay wax ne sëñ bi ndimbal lu ñu bëgg a dimbaleeti rek, lu ñu bëgg a dimbaleeti rek, ndax sikkiwut ne lii ñu bëgg ci ñun de ci lii rek lañ ko mën a amee, muy àdduna ak alaxira. Man gis naa ni lii loolu rek la ko def, at bëgg ñaa dimbali àdduna ak alaxira moo tax mu defal nu lii. Lii nag mel na ne maanaam fedd li gum koy def, guñ koy def at mu jot ngir rek bëgg a dalal sum xel, waaye sikkiwut ne xam nañ ne tool yi leneen da cee nekk lu dul gàncax gi. Sikkiwut ne am na lu ñu bëgg a defal lu dul gàncax gi, ndax xam ngeen ne lii fi daje ci mbooloo, pas-pas bii ñu am, yéen ji ñu am, loolu ko xool xam ne gàncax gi dong yëkkatiwu ko, am na leneen lu ko tax a jóg. Te it mu mel ne ma nga commencé lépp, ma nga commencé ci jàmbaar ju mag ja rek Serigne Cheikh Saliou, xam ne bëggul lenn lu dul bëgg noo dimbali rek, bëgg noo dimbali dong nga tax mu def lii. Fii nag da cee rawati muy Daaru Salaam Maodo Mouride gi da cee rawati, muy dëkk boo xam ne man sëñ Cheikh maa ko dégg ci làmmiñam wax ko, mu ne képp ku ma fekk fii xam naa ne am naa foo ma teg, képp ku am soxla tamit bu indi ko fii xam naa ne soxla si ñor na la. Kon sikkiwut ne fii moom day àll boo xam ne nii du àllub kese, te ñëpp xam nañ ne du àllub kese.
Jëwrinam yii nag muy sëñ Xaadim Tine, moom bañ na ko ba jàpp na ne sëñ Cheikh moom lu mu war a def rek moom moo ko war a defal. Lu sëñ Cheikh war a def rek jàpp na ne moom mii moom moo ko war a defal. Waa sëñ Góora, waa kër sëñ Góora Tine, ñoom mel na ne liggéey sëñ Touba moom dañ leen cee yàq ba buñ ko xasee ba dégg dañuy bàyyi li ñuy def lépp. Lii ngeen gis nuy wax yi WhatsApp ak lépp lu communication, dañuy bàyyi li ñuy def léegi, lépp foofu rek la ñuy féete léegi. Ndax rek ndax ñoom buñ leen ko yëgalee dañoo jàpp ne ñoom Sénégal gépp ci seen ginnaaw lañu war a wala ñu war a topp. Ba bu ñuy ñëw jàppal ne dañuy jàpp ne bu ñu ñëwee ba lu ñu fee jógee rek lépp daa jeex tàkk. Te it looloo nu andi mbooloo muñ andi woon daaw ak daawati jéeg, ren jii la, ren jii ci rawati. Mbooloo mi sëñ Xaadim andi woon daaw, ren jii daf koo fula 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 ful ba moom mi da koo jaaxal. Gis na ñoo xam ne sax xamu leen, man damaa jàpp naa ko sa mbooloo mi da ay jinne da cee ànd. Te it looloo am sax bu wér nag, looloo am bu wér, ndax am na ñoo xam ne koo laaj ci jëwriñ ñu mu ne xaw ma leen. Kon xam nga ne kooku am na kon leen lu ci nekk. Waaye dama bëgg nga xam ne waa kër sëñ Góora moom li leen indi fii mooy bu ñuy ñëw ba balaa ñuy dellu daa jeex tàkk ba sëñ bi joxe ndigal. Loolu daal dama bëgg nga xam ne loolu leen fi indi, te sëñ bi nii la koy taxawoo, jëmmam ji da nga koy gis ba ba muy pare moom.
Yéen waa groupe Khelcom communication ak daayira bi ñu àndal, ñoom it ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Waa Mbàkke yi ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax. Waaw, di santaat Serigne Touba bu baax a baax rek ci tàbbal gi mu nu tàbbal ci liggéey bi. Di sant Serigne Saliou Mbacke bu baax a baax a baax, tey ñaan suñu borom dolli xéwalam bu baax te taas ñu ci barkeem. Di sant sëñ Cheikh moom it bu baax a baax a baax a baax, ndaxte dimbali nañu dimbal gu wér loo xam ne si mën nañ cee teg sunu bët, làmmiñ tamit mën na koo tudd, loxo mën na koo làmm. Loolu nag dañ ko ci sant bu baax a baax a baax a baax. Di beral cant nag sunu jëwriñ ji di sëñ Xaadim Tine, ndaxte moom kat ndigal lii saa yu jibee moom daanaka dootul am soxla ci leneen. Waaw, woote soo ñee waa Louga nu ngeen def, waa Mbour nu ngeen def, waa Dakar nu ngeen def, loolu yi dong daal lay nekk di coordonné di coordonné ba tey jii ñu yegg si fii tey jii. Te lépp loo xam ne si indi nañ ko fii ci daara ji rek, Yàlla ak jëmam ji moo tax. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, di ñaan lii yal na yàgg, yal nañ ko yàgg ànd ak moom, ñu yàgg ko fee fekk, yàgg yàgg cee jariñu, te ñaanal sëñ Cheikh mu yàgg fi loolu te wér, barke borom Touba.
Jiital ci nuyoo bi sëriñ Touba, sëriñ Mountakha, suñu borom yàggal ko suñu kanam te wéral ko te kàttanal ko. Te ñaanalit suñu jàmbaar ji sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Saliou, suñu borom may ko fan wu gudd lool te wéral ko te kàttanal ko, ndax moom day sagab lislaam, day sagub yoonu murit. Kon ak yàggam fi akuk wéram suñu njariñ la ñun ñëpp. Képp ku dib jullit rek ñu ngi sàkku nga ñaanal ko mu yàgg fi te ànd ko wér. Di leen nuyu nag, di nuyu sëriñ Abdou Lahat moom sëriñ Modou moom sëriñ Abdou Khadir mi nga xam ne moom la sëriñ bi jiital suñu kanam muy jëwriñu liggéey bi. Ñu ngi koy beralam nuyoo ndax jàmbaar la lool, wax dëgg Yàlla. Moom it saa bu sëriñ bi joxee ndigal dootul noppalooti. Waaw, mu ñu ànd ko ak sëriñ Moustapha Diakhaté, moom it di jëwriñu sëriñ bi, di jàmbaar lool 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 lool. Kon nag ñu ngi nuyu jëwriñ yooyu yëpp ak jëwriñ yi nga xam ne nag dañoo ànd ak ñoom ci liggéey bi, ndax wax ji may wax damay waxaale jëwriñ yi nga xam ne tey waroon nañoo taxaw fii jotal seen i ngërëm ak seen i cant. Kon mu mel ne man damay jotalaale seen i ngërëm ak seen i cant ci mbooloo mi ñu àndal mépp. Kon képp koo xam ne teew na ci tool bi muy jëwriñu sëriñ Cheikh, maa ngi wax ci saw tur, di sant mbooloo mi nga àndal ci saw tur, di gërëm mbooloo mi nga àndal ci saw tur, di sàkku it sëriñ bi ñaanal leen ba képp ku fi jógee yóbbaale pajuk aajo. Loolu moom dama ko waxaaleel jëwriñ yi yëpp yi nga xam dañoo seq liggéey bi, ñoom laay waxaaleel. Li ci toftalu nag mooy ni nga ko laajee sëñ Maguette, noonu rek la lim la tontu, noonu la. Bu ñuy waaj daal jëm si fii ci tool yi, bu sëriñ bi joxee ndigal, dañuy jàpp ne ñu ngi dem, waaye suñu wàññeeku na xamuñu ko. Ginnaaw ndigal jub na daal, dañuy waaj wàccaay yoo xam bu ñu fi doon def 2 weer it, bu soobee Yàlla moom kenn du xiif, kenn du mar. Noonu lañ koy waajalee, nga xam ne ba ci wàllu liggéeyukaay yeeg yëpp, bu soobee Yàlla dara du ci manqué. Dañuy mel ne kuy toxu bu ñuy ñëw, suñu njaboot geeg ñëpp kenn du fa des nag, ba ci tuut tànk yi duñ ba kenn ci kër ga. Waaj waaj yi nu weer nag ba 2 weer yoo xam ne nii jàpp nañ ne li feeg yëggul duñu wàññeeku. Waaw, kon noonu lañ koy waajalee. Dañuy waaj waaj caayoo kuy dem xare daal la ñuy waaj, te jëwrin yëpp it nag noonu la ñuy waajee. Kon nag ñu ngi ci santaat bu baax ku baax ki ci bi mu ñu dimbalee, ndax ku ne xam na ne fii sori na te ay caaxaan taxul nga ñëw fi.
Kon nag képp ko suñ borom taw féexal nga ñëw teg sa tànk fii liggéeyal ko, mën nga am xel mu dal ne mën nga fee jëlee ngërëmu tey ak ëllëg. Ndax moom de sama borom da koo taw féexal, sama borom da koo defal ndimbal ci mbaaxam ak barkeb ku tedd ki ñu yaakaar ak barkeb waajuram wu tedd yi nga xam ne mooy suñu yaakaar. Moom suñu xel daa dal ci moom ne képp koo xam ne nii di liggéeyal nga ko, mën nga am ngërëmal ku tedd ki ngay wut. Kon na fi yàgg lool te ànd ko wér. Ñu ngi sant nag ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal, muy waa Mbàkke gépp, rawatina nag waa Touba Mbàkke ci jëwriñu sëñ Mor Mbay mi nga xam ne moo jiite daayira ba. Ñu ànd ak waa Nourou Média nii ak waa Xelcom communication. Ñoom it wax dëgg Yàlla saa su liggéey bi jógee du ngeen am jàmm, muy sëñ Massamba, muy sëñ Cheikh Touba, ànd kook ñun ak waa Nourou Média, wax dëgg Yàlla ba liggéey bi yegg. Kon nag yéen it kenn gënu leen a sonn ci liggéey bi, waaye ñu ngi ñaan ci barkeb Serigne Saliou, barkeb sëñ Cheikh Saliou mi ñuy liggéeyal, sama borom yeggal leen fa ngeen bëgg a yegg, te lépp ànd ak tawféex ak fan wu gudd ak wér nag. Waaw, sëñ Xaadim Fall mii nag moo jógee Kaba, moom moo indaale taalibe yi nekk foofu yëpp, muy waa Réfane nag, waa Njeen Sarax, Khombole. Waaw, dëkk yi ko wër yooyu yëpp moom wax dëgg Yàlla tubaarkàlla, ñoom it dañuy jàmbaar lool, xam ne daa munta wax moo tax ñuy waxaaleel ko ak jëwriñ ñi ñu àndal nga xam ne ña nga fa ak seen i mbooloo, buñ ko doon limite du jeex. Waaw, ndax sëriñ bi moom saa bu wootee nit ñi dootuñ am jàmm ndaree du li sëriñ bi bëgg daa am. Kon nag ñu ngi ñaan ci barkeb ko tedd ki daal, ku fi teew yàlla na Yàlla suñu borom faj say aajo, yàlla na Yàlla suñu borom guddal fan te wéral cër yi. Sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Saliou yàlla na fi yàgg te wér, yàlla na fi yàgg te wér, yàlla na fi yàgg te wér ci barkeb sëriñ Saliou. Jërë ngeen jëfati.
Te yàgg fi.
Yàlla buur ñoo ngi ñaan Sëriñ Seex wér te yàgg fi.
Yàlla buur ñoo ngi ñaan Sëriñ Seex wér te yàgg fi.
Yàlla buur ñoo ngi ñaan Sëriñ Seex wér te yàgg fi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi sifir seen groupe Khelcom communication waaye seen Nour Média, ñu ngi leen nuyu baax di leen ziare fii ci Touba Darou Salaam Mouride, daari Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Saliou. Ñu ñaan suñu borom guddal fan te wéral ko. Di ñaanal baax a baax képp koo xam ne ñëw nga fi di liggéey ba nga xam ne at mu jot Serigne Cheikh moom Serigne Saliou sant ko taalibe yi, waaye sant ko kilifa yi nga xam ne ràññee nañ leen lool ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy amal ci islam bépp, rawatina li fi Serigne Saliou Mbacke bàyyi woon. Tey ji nag bu ñu ngi fii dalu Serigne Khadim Tine moom Serigne Gora Tine, di jàmbaar joo xam ne ànd na kook ay jëriñ yu ràññeeku, sëñ Maguette dina ci ñëw, waaye di ñoo xam ne xam nañ leen bu baax ci liggéeyub Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, te mooy liggéeyub Serigne Touba. Te loolu at mu jot ñu ànd ceeg ñoom, ànd ak sunu média yi, waaye ànd ak daayira yi, ñoom ñëpp ànd ak ñi nga xam ne ñooy Serigne Khadim ak waa kër Serigne Gora Tine ci liggéey bi nga xam ne ràññee nañ leen ci, du rek ci liggéeyu ngóob mi sax, waaye ba ci cere yeeg bépp liggéey bu sëñ Cheikh moom sëñ Saliou du amal rek, xam nañ ci sëñ Khadim, xam nañ ci waa kër sëñ Gora. Loolu nag yaakaar naa ne ñiy suivre Khelcom communication xam nañ ko bu baax, waaye ñiy suivre Nourou Média xam nañ ko bu baax. Bu ko defee incha allah ñu ngi fii kon ci ngóobum Daaru Salaam Mouride édition 2022 ci dalu sëñ Khadim. Bu ko defee ñu jox kàddu gi sëñ Maguette mu wax ci turu jëwrin yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy ànd liggéey bi, taalibe yi, ñi nga xam ne ñoo ànd ak sëñ Khadim liggéey bi nga xam ne at mu jot ñu ànd kook ñoom. Bu paree incha allah mu jox sëñ bi muy sëñ Khadim mu soññi mbokk yi, bu ko defee yeewee incha allahu. Bu ko defee ngeen ànd ak seen groupe Khelcom communication waaye seen Nourou Média fii ci Touba Darou Salam Mouride édition 2022.
Bismillaahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Xaadim Tine moom sëñ Gora Tine. Mi ngi leen di ziar bu baax, di leen sant ci bu baax ci lii ngeen di ànd ak moom saa yu ci jotee, mu gis xeexle bi, mu gis jàppale bi, mu gis sotle bi. Ba ngeen koy defit xam na bu wér ne da ngeen a bëgg a ñëw rek ànd ak moom ngir liggéeyal sëñ bi. Mi ngi leen ciy sant bu baax, ndax fii de day barab boo xam ne as mbooloo du fi lijjantiku, ndax lii du tey, yàgg na lool. Tool bii sëñ Cheikh da ko daan joxe, waaye Jëwriñ daawuñ bari. Jëwriñ yi daan nañ fi dem ba yàgg fi yàgg goo xam ne dañuy mujj di woote ñu leen di dimbali. Te booba mbay mi tollul nii. Nañu fi daan ñëw ñoo xam ne dégg naa daan nañ fi am weer te du lijjantiku. Kon bu demee ba mi am benn fan, ñaari fan, kon ak soppi ko am na. Soppiku nag dara waralu ko lu dul pas-pas murid yi, àndu murid yi, dëggu murid yi rek moo ko waral. Sëñ bi ba mu demee ba xam ne fii de duy caaxaan sax, waaye lu day loo xam ne lu ndaw defaru ko, ci la xool jëwriñi boppam. Jëwriñi boppam nag mooy ñi sës ci moom rek, nga xam ne lu muy def da koy yëgoo ak ñoom. Lépp lu muy def da koy yëgoo ak ñoom. Bu doon tracé këram fenn sax dana leen woo, ku ci ne mu ne la dama bëggoon nga wax ma sa xalaat. Loolu nag ñii mel ne sëñ Xaadim Tin ñooñu la woo, xamal leen ne leen man de sama dëkk bopp bee bu ma sañoon yéen ñii nga xam ne yéen sës ci nun, nga xam ne du ma def dara te yëgu leen ko, dañ koy ànd rek, dañ koy ànd di ko def, ngeen di ma ci gën a jàppale. Loolu moo indi keroog ba biñ ci njëkkee réunion, man maa nga ca maa nga fa. Ba ñu génnee liste bi lañ génne, ba ñu génnee liste bi mu ne yéen ñi sës ci man, yéen ñi sës ci man damaa bëgg yéen ñëpp ngeen dem Maodo Mouride. Keroog ñu bari ku ci ne téye na sa gémmiñ, ku ci ne téye na sa gémmiñ, ña bañ ne Maodo Mouride ku ci ne daa téye sa gémmiñ. Fii bu ñu fi daan ñëw suñu déparé 2 heures, 2 heures ci guddi wala 3 heures du matin la ñuy yegg si fii, dañuy réer ba ba ñuy yegg si fii. Kon fii day foo xam ne dafa am lu fi sëñ Cheikh def. Te it li ma leen waxoon laa leen di waxaat, man dégg naa mu wax loolu mu ne képp ku ma fi fekk am na foo ma teg, képp ku am soxla tamit andi ko fi, soxla sa ñor na la. Kon barabam bii du barab boo xam ne dafa am loo xam ne lu nekk ci barab bii te bëgg a dimbali doomu aadama yi dong nga tax mu di ko def nag. Te lii suñu àdduna ak suñu àllaaxira lépp a ngi ci. Loolu di laa bëgg ñu xam. Xam ngeen ni lii nu dépensé ci àll bii sikki wut ne buñ ko dajale woon moo ëpp luñ fiy bay. Waaye nag bëgg dimbali doomu aadama yi dong nga tax mu def ko. Waaye lépp rek doore ca waajuram wa Sëriñ Saliou Mbacké. Waaye di wax ne sëñ Xaadim ndam lii mu xam ne sëñ Cheikh sant na ko ci, sant ko ci, ma taxaw di ko dégg, ci yéen ñii la ciy sant. Ndax am na loo xam ne mbooloo rek moo ko man, mbooloo dong moo ko man. Moo tax mu am jëwriñu boppam yoo xam ne sikki wut ne jëru sax mu yëg ci taalibe yi, ci jëwriñ yi rek lay yem. Lu mu leen ci yëgal bu soobee Yàlla loolu dina faju. Bañ fi daan ñëw daaw benn, man jàpp naa ne benn camion lañ fi njëkk a indi ñun. Kon tey bu ñu demee ba fi indi ñaari camion, boole ko, boole ci ñaari biis, boole ci ay oto yu ndaw, kon ak yokk ngi bëgg a am. Mel na it ñi ko daan de, ñi ci daan àndal am na pas-pas buñ ci gis ba tax ña nga yokk. Ami jëwriñ nag sëñ Aatu mi moo nekk Ndakaaru, moo ko fa ne, moo ko fa teewal. Sëñ Moor mi moo nekk Mbàkke, Touba Mbàkke. Kii moom du tool yi rek, mel na ne mooy jëwriñam it sa Mbàkke. Jumaa jooju lu mu fa bëgg moom xale yi ñoo koy ànd di def. Kii ci ginnaaw ñu koy wax jëwriñ Baye Cheikh li, moom moo nekk Linguère. Xaadim Fall mii moom moo nekk Kaba. Moom nag moom mel na ne waa dëkk moom xam naa ne ñëpp dana leen soppi moom indi leen fi moom. Ndax ba muy door xam naa ne bu mutuñu woon fukk, waaye léegi dem bañ koy jox camion, kon ak yokk moom mënatu ko romb. Di wax ne sëñ Mathiam Mbaw mii sama ginnaaw moom moo nekk Louga. Kon ma leen di wax ne am na keneen koo xam ne dem kii dem na léegi sax muy bàyyi bu Gora Mbeng moo nekk Thiès. Kon ma leen di wax ne bu amee ndam jëwriñam yi ñoom ñoo ko ko may. Te lii nag mooy àdduna. Lii ànd buñ ko defee luñ bëgg rek dana nu yomb. Ànd moo tax nu am lii. Waaye fii man toog naa fii, sëñ Cheikh Fall mi nga xam ne dafa daan nekk, mu ne ma fii man am naa fi 17 fan. Tool bi saa yu ma xëyee xool ko day mel ne ari, day mel ne dara jugu fi. Te ñun mel na ne àjjuma lañ fi ñëw barki démb, te mel na ne jeex na fi mu ne nii. Kon ak yokku mënut a romb lii. Sëñ Xaadim nag mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax, di leen santati. Waaye yéen tamit sant leen ko bu baax.
Ndax lii mu leen defal yombut, te du jëwriñ ju sëñ Cheikh di yónnee ci moom, jëwriñ ju sëñ Cheikh di woo la, du yónnee kenn ci moom, da koy woo wax ko soxlaam ni ko lii ak lii laa bëgg. Bi mu jubsee ñëw na fi, daanaka am na fi ñaari fan, am na ko fi yoo xam ne yëmut ci liggéey bii. Lamp yi ngeen gis muy leer naa lépp lu ngeen fi gis ci courant rek moom moo ko fi indi. Bañ ne ko ba dem na ba moom mooy jëwriñ ñëpp sax far doole ci man, loolu laa mën a wax, ndax jëwriñ ju am loola jaaxal moom mii ngay woo, doo yegg sax ci sëñ Cheikh moom mii ngay woo. Kon kii am na loo xam ne Yàlla dimbali na ko ci. Ak li ma leen wax rek, sant leen ko yéen tamit, sant leen ko yéen tamit bu baax, ndax mënoon nañ ko ci kenn du ko ci boole, waaye kenn du def dara ci kër sëñ bi te boole wu ko ci. Loolu moom wér na ma, te ñëpp toogoon, bu ñëpp toogoon sëñ buy woo moom mii lay woo. Ku am jëruñ ju mel noonu nag, man jàpp naa ne da ngaa war a sant Yàlla bu wér. Nañ sant bu baax moom jàpp leen ak cant moom yegg na ci yéen, yegg na ci yéen. Kon nag ni nañ ko delloo ak cant rek, di ñaan Yàlla aw fanam gudd, mu fekkee lépp rek tey wér rek. Waaw, moom nañ ñaan Yàlla muy wér rek, aw fanam moom dund gudd, nañ ñaan mu wér rek. Waaw, looloo ci am solo moom. Jërë ngeen jëf.
Rahmatullah. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. A'uuzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaqa wala hawla wala quwwata illa billahil azim. Yàlla na nu Yàlla defal tawfeex, defal nu ak mucc ci barke Cheikhul Khadim. Lii nu fi tax a daje, Yàlla nañ ci daje ngërëmul sëriñ bi, te rafet nañ ci njort bu baax a baax a baax. Waaye damay wax ni ku sëriñ bi nar te dimbali du la liggéeyloo, te sëriñ bi ku mu liggéeyloo jox lay jumtukaay. Kon nu bàyyi xel ci ni lii nu fi tax a daje du ay pexe, du neexum xel, du sax ay moyen. Sëriñ bi lay dimbali rek boole la ci. Su ko defee boole googu mu la ciy boole nag, te wax dëgg Yàlla téeméer boo gis kenn lay gunge, jëwriñ mënul ñàkk. Waaye sëñ Xaadim moom li ne ci xolam mooy moom jàpp na ni moom ñëpp a yem ci tool yi, ndax moom xam na ni sëñ Tuubaa jëwriñ ji. Te sëñ Moustapha Mbar mu sëñ Modou Aminta daa mas a wax ni ñi nga gis ñu sonn ñëpp dañuy taamu jëwriñ ju rëy, te nee na taamu jëwriñ ju rëy amul solo, da ngay seet ji nga mën a àndal ci liggéey bi rek ngir sëñ bi, ndax tool bi jenn jëwriñ ci fi ne muy sëñ Tuubaa. Moom ngërëmal sëriñ Seex lay sàkku, waaye ngërëmal sëñ Seex li lépp mi ngi ko joyal jëmale ci sëriñ Saaliw, ñu ngi ko joyal jëmale ci sëñ Tuubaa. Mooy fiñ la jëmale aajo ju faju képp nga fay fekk, te moom nga fay jëlee. Te sëñ Tuubaa ne wa kullu man xaddamani aw saara fa najjini waxfir lahu aw saara. Ki nga xam ne dafa dëgmal jëm ci man di ma siyaare ak di ma liggéeyal, fayal ma ko ay rëcc-rëccam ba li muy xalaat ci ay safaana ki tiit bu mu ko dégg mbaa mu koy gis. Loola kon ku dëgmal jëm ci sëñ Tuubaa sam xel war naa dal. Damaa wax ni ku sëñ Tuubaa fees dell ci sa xol, boo dee werantee keneen ku bokkul ak sëriñ bi dese ngaa xam sëñ Tuubaa. Damaa wax ni ku sëñ Tuubaa fees dell ci sa xol, boo talee di werantee keneen ku bokkul ci sëriñ bi da ngaa ñàkk a xam sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa xol bu mu fees duutoo tal leneen. Loola mooy jooyuk sëriñ bi, moom talul dara ci loolu lañ ko ba woon, mu ànd ak njaboot gi, rakk yi, ni ko sëñ Maguette waxee léegi, taalibe yi, soppe yi, wëllëre yi, ngir lan mooy dëgmal ci sëriñ bi. Xam nga fexe ba làggi ci sëriñ bi dafa am solo. Soo làggee ci sëriñ bi duutoo mën a def dara lu dul sëriñ bi. Loolu moo dëgg làggi, mooy jikkoy dóom. Dóom fi mu ne nii noonu nga koy gis ca taal bee, boo ko xësee laal munoo koo soppi, da ngay mel ni moom rek. Bu la laalee nga mel ni moom, soo ko laalee mel ni moom. Jikkoy dóom nag fekkub taalu bi sësul ba yegg foofa ci nit mën koo soppi ci sëñ Tuubaa doxagul. Te bañ a tal yenn yi, parce que jamono jaxasoo na, média doy na waar, ñu ngi lay won loo xam ne mën naa yàqum xel. Waaye sëñ Tuubaa moom ba Yàlla sosee jamono ba léegi lu toll ni virgule musu koo juum ci mbiram, ndax nee na musumaa xalaat lu neexul Yàlla. Kooku soo ko amee te àtte bi yëpp ci moom la jëm, dalalal sam xel, rafetal sa njort, rawatina bu la jëwriñ womatee na la damaa ànd ak yow ngir ñu liggéeyali Sëriñ Tuubaa. Boo ca demee ba ñëw di leen gërëm, di ñaan Yàlla sunu borom mu defal nu tawfeex ak sëriñ bi bëgg ci liggéey bi. Gis nga niñ ko waxee, yegg na, am na fu mu yeggoon démb, am na fu mu yegg tey, ba lépp santu na, te loolee ci sëriñ bi bëggoon antu na. Kon yal na nu Yàlla defal tawfeex. Ñi fi daan ñëw di fi yàgg ak yi pësteef, lii lépp sëriñ bee ko tànnal boppam, seet ni am nañu ko man defal ko ko ni mu ko bëggee. Loolu tawfeex mënu koo weesu, ndax mbooloo nag kenn ku ne wax na ne a jamaatu rahma, mbooloo mooy yore, ñii ni mbooloo mooy doole, waaye mbooloo mu la déggal mooy doole, ndax am nañu am mbooloo te muy ñu leen a bayale armel. Kon boo amee mbooloo moo xam ne foo ko fanaan loo mu fanaan fa, foo ko toog loo mu toog ko, loolu doy na sant Yàlla. Kon sëriñ bi yàlla nañ fi yàgg te wér, te nga yàgg fi te wér, ñu yàgg koo ànd ak jëwriñ yi ànd ak liggéey bi ak ñi koy taxaw ba liñ ci bëggee lépp Sëñ Tuubaa defal nu ci ay tawfeex. Te kenn ku dellu xam ni rek sa pas-pas mooy ngërëmal sëriñ bi rek ngay sàkku. Ngërëmal Sëñ Tuubaa nag daa yombul, gannaaw yombul nag Seex Ibra Faal waxoon na ni xar baax yombul, waaye sañas naa xaru ba baax.
Kon am gaa yu baax yi xiiwal la, waaye gaa yu baax yi am la xar baax la. Kon jërë ngeen jëf, sant nañ leen, gërëm nañ leen, ñu ngi jéggalu bu baax a baax coono yi rek ak yitte yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñun mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di ziyaare bu baax, dañ leen di ziyaare waat ndax jataay bi moom tubaarkal démb ba tey ñu ngi ko ànd ñun ñëpp, te saa su ne ñu ngi jotal ay sottante xalaat, muy ay waxtaan lu jagal liggéeyub sëriñ bi mu ñu santoon. Sama borom def na tawféex ba rafet nañu njort bu baax ne liggéey bi sont na na ko sëriñ bi bëggee. Ab taalibe nag amul lu dul jëfe ndigal, su ndigal la mate mu delluwaat toog dégluwaat ndigal lu yees lu tabbiwaat ca moom. Kon nag day mel ne li ñu fi taxoon a jóg ñu yegg si fi, muy ndigalul tool yi, rafet nañu njort bu baax ci li ñu mën a gis ci suñuy bët ne li sëriñ bi santaane woon defees na ko. Li ñu mën a gis ci suñuy bët nag, ndax la ca des xëy na mëne su ko xam ci suñu xol la ne, waaye liñ mën a teg bët daal ñu ngi rafet njort ne la ñu taxoon a jëg daal alhamdulilah. Waaye nag taxut liggéey bi jeex, dañuy dellu siwaat rek toogaat dégluwaat ne bu sëriñ bi ne woon bismillah it acca beneen toola nga mu ngi noonu it dañuy daal di jógaat wutiwaat ci. Kon nag cant yi ak ngërëm yi ñu ngi leen di seereel ne am na fu mu tàmbali waaye amut fu mu yem. Nii ko sëñ Maguette waxee te limee ko noonu, sëñ Atou Badiane mais limee ko noonu, sëñ Mor Mbay mii toogit nga xam ne moo waroon na wax ci mbooloo mi mu àndal te ñu nekk Touba Mbàkke ci jumaa ji, muy daayira Noorul Muniir, waaw Nooru daara yi ni mu ngoog, nga xam ne ñoo ànd ci liggéey bi. Muy tubaarkàlla ñuy mbooloo mu takkunu lool, ànd ak sëñ Xaadim Fall ak waa Kaba ak jëwriñ jëla toog sama ginnaaw muy sëñ Modou Fall, moom France la nekk, moo ñëw la Marseille. Moom bi liggéey bi mu ko déggee daa daal di soppiwaat biyam woote foofu ca daara ja. Ñu ne ko nag comme yaa ngi Sénégal bay boo nga nekk nga far toog néggandiku liggéey, muy sëñ Modou Fall mais ak sëñ Mathiam Mbow ak ñi ñu àndal ñëpp, sëñ Xaadim Fall ak jëwriñ ñi mu àndal, ndax dañuy bañ a limite di juum, ndax jatara mais toog mu ngi ci professeur ak ñi ñu àndal ñëpp. Kon bu ñu limee rek dañuy juum te bëgguñu cee juum, ndax sëñ Maguette tudd na leen, sëñ Atou jaar na ci. Waaye dañuy ñaan daal, li ñuy ñaan mooy sëriñ Cheikh Mbacke mu yàgg fi loolu tànd ko wér, ndax nii ñu ko waxee bëgg ñoo dimbali rek la ci jublu, ndax ku ne xam na ne daara yi coono bi mu ciy daj ak taxawaay bi mu ci am, xam nañu ne lii ñu nekkoon tey bu doon lu ñuy jaay teg ko ci teg, jël njëgg a teg, xool li muy daj ci daara yi, danañu xam ne asaka ja dong dong daara yi mënuñu ko génne. Maanaam bu ñu génne woon kafek dongo yi ak suukaru dongo yi ak mburu mi, lii di génne ci tool yi mënut a yor dongo yi. Kon la mu ci jublu mooy liggéeyal Yàlla, dimbali taalibe yi ci li nga xam ne da leen a topp. Te it xam na ne tool yu mel nii képp ku ci teew ñaq wi ni muy génne ci saw yaram noonu la sa lépp loo xam ne nii lu la toppoon na woon naroon laa gaar ëllëg suñu borom mën na koo dindi ci ñaq woo nga koy ñaqal. Kon nag li may yalwaan Yàlla suñu borom te di ko ànd ak ñëpp ñu yalwaanaat ko, ñaanaat ko Yàlla suñu borom, mooy ñaq wu fi taalibe génne ci tool yi te am ci yaakaar, ñu ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla suñu borom nangu te defal ñu ko fan wu gudd lool ak wér ci Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou. Ñu ngi ñaan coono buñ fi daj ak ñaq weeg lépp ak lu mu mën a doon daal, dañuy ñaan yalwaanaat Yàlla suñu borom, Yàlla nañu ko defal fan wu gudd ak wér ci Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, ndax sagub yoon wi la, sagub lislaam la, sagub yoonu murid la. Kon ak yàggam ak wéram suñu njariñ la ñun taalibe yépp. Kon Yàlla na fi yàgg te wér, ndax kat wax dëgg Yàlla alhamdulilah di ko tudd di la tudd rek doy na sëkk ab sag, ndax jamono ji ñu toll foo ko tudd lañ cay teg mooy Yàlla na fi yàgg te wér, jàmbaari lislaam. Loola nag dañ koy ñaan rek suñu borom defal ñu ko ci jëmmam ji, Yàlla na ko Yàlla suñu borom def ci jëmmam ji. Sagal nañu ñun bokk ñun sagal nañu, te xam naa ne ni mu ñu sagalee ñun waa kër Sëñ Saliou noonu la sagalee ñëpp. Kon nag ñu ngi sant, ñu ngi gërëm, tey ñaan képp koo xam ne teew nga ci tool yi, lépp loo fi ñaan Yàlla na ko Yàlla sama borom nangu. Képp ku fi andi ay yitte ñu ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla sama borom saafara. Te rafet nañ ci njort ak xel mu dal ne lu fi waay fas de waxtu wi bala ñoo teewaat fi waxtu wi déwén da nga yëg ne la nga façon sama borom defal na la ko, ndax moom kat ku suñu borom nangul la suufam sii.
Nga xam ne suñ borom a ko baaxee mu di fi liggéeyal Yàlla suñu borom. Xam nañu ne képp ku fi indi yitte, moo xam soxla su mën a doon, Yàlla suñu borom mën naa def loo fi ñaan rek sama borom nangul la ko fi. Kon nag ñu ngi santaat tey gërëmaat jëwriñ yi ñu àndal yëpp, tey ñaan suñ borom dolli leen tawfeex te guddal fan te wéral cër yi. Ñu bañ a guddal rek te xam ne dañuy takkaat laxasaay yi rek, liggéey sëriñ bi du jeex. Ñu ngi jóge nii ci liggéey bii, ñaanala guñ, waaye bu ñu ñaanalee, bu ñu delluwaatee nañu bokk toog te laxasaayuwaat te xaaraat yeneen ndigal, ndax yeneen a ngi suñ kanam di ñu xaar. Ni ko sëñ Aatu waxee, lagan jaag ñuy xaar muy saaño sax, buñ ci jógee la ñu war a liggéey muy jëm ci daara yi, muy cere donga yi, mu ngi toogaat di ñu xaar. Kon nag laxasaay gi du tekkeeku seen saa. Kon yàlla nañu sama borom gën a roof kàttan te may ñu ñu gën a jekku ndigal, ndax taalibe bu ne kat ndigal rek ngay ñaan jot ko, te soo ko jotee da ngay ñaan Yàlla jekku ndigal ba jëfe ko na ndigal la ñëwee kala ko jox, da ngay ñaan Yàlla suñu borom nga jekku ndigal ba def ko nu kaw yi njortam. Kon nag ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu pajuk aajo. Képp ku fi teew, yàlla na sama borom faj say aajo. Ku amoon yéene ñëw, yàlla na suñu borom faj say aajo. Képp koo xam yaa ngi dégg suñu kàddu, yàlla na suñu borom faj say aajo. Suñu borom sàmmal ñu suñu njaboot te sàmmal ñu suñu lépp ci barkeb Serigne Saliou, barkeb Serigne Saliou. Yàlla nañ fi teewaat ni naga ni déwén te kenn bañ a manqué. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi doon suivre seen groupe Khelcom Communication ak seen Nourou Média fii ci Touba Darou Salam Mouride, di liggéey bu am solo boo xam ne at mu jot ñu ànd ceeg waa kër Serigne Gora Tine ci njiital Serigne Khadim Tine, waaye ànd ceeg mbokki taalibe yi nga xam ne at mu jot wax dëgg Yàlla ñu ngi koy taxawee. Ñu leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan.
Yàlla buur, ñoo ngi ñaan Sëriñ Seex wér te yàgg fi.
Yàlla buur, ñoo ngi ñaan Sëriñ Seex wér te yàgg fi.
Yàlla buur, ñoo ngi ñaan Sëriñ Seex wér te yàgg fi.
Yàlla buur, ñoo ngi ñaan Sëriñ Seex wér te yàgg.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom Communication.
Groupe Khelcom.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom Communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.